Waaw, xam nga, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, yéen waa Bichri TV, ngeen may ñu ñu jagleel njëlbéen ak nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, dimbali ko it ba naalam yi mu naal yëpp ci liggéeyal ko maamam mu àggale ko. Tey jii boo leen gisee li ñu fi waajal lépp ci ndigalam la, ndax kuréelu fàttaliku julli géej gi tey atub ren mooy 29eelu yoon ñuy taxawal lu mel nii. Waaye daaw muy seen 21e édition, moom sëñ Mouhamadou Mountakha dafa woo jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, sëñ Youssou Diop, sant ko pour mu jàppale soxna Sooda Xumma ngir ñu taxawal bés bi. Soxna Sooda Xumma nag doon soxna soo xamante ni daanaka ñi juddul lii ci la bokk, doon ci jàmbaar joo xamante ni ñi ko fi jiitu woon dem nañ ba benn jamono muy daaw sëñ bi ne ko kuréel bi mën nga ko jiite, tànnal ko nag sëñ Youssou Diop ngir mu jàppale ko, góoral ko ci li nga xamante ne mooy liggéey boobu. Loolu nag ba mu amee boobu ak léegi, Hizbut Tarqiyyah dafa déployer, maanaam sas ay kuréelam yi nga xamante ne ñoo nekk fii Dakar, ñu ñëw taxaw kuréel bi ànd ak soxna si si jëmmal li nga xamante ne tey jii moom la ñuy màggal. Li waral bés bi nag, ku ne xam na ko, mooy fàttali li nga xamante ni mooy julli gu taarixe googu nga xamante ni sëñ Touba defoon na ko ci géej gi, muy océan Atlantique bi, ci jamono yi nga xamante ne mi ngi ci tukkeem bu màgg boobu nga xamante ne moo ko jëlee Mbàkke Kajoor indi ko Louga jeewal, mu ñëw Ndar, ba keroog mu ñëw Dakar, ba noonu muy demee Gabon. Ci liggéey boobu am na ci barab bu mu toll waxtu julli jot, jarul ñuy dikkaat ci taarix bi, waaye daal mu defal fa sunu borom liggéey bu rëy boo xamante ni taarix dana ko jàpp ba léegi, muy lu kéemaane loo xamante ne moom ci boppam jubluwu ci sax mujizaat, waaye li mu si jublu woon mooy joxe rek farata sunu borom yi, ndax waxtu farata la woon, muy waxtu tàkkusaan, mu julli foofu jullem gu màgg googu. Loolu nag 29 at ngi ne boobu ak léegi ñu di ko màggal. Kon dugg bi si Hizbut Tarqiyyah dugg tax na ba lépp lu aju rek ci bés boobu, ci xamle, ci yeete, ci ñaax waa Ndakaaru ak ñëpp rek ñi nga xamante ni ñi ngi topp lu mel nii, ñu xam ni njàngaleem sëñ Tuubaa njàngaleem lislaam la, te it njëriñ rek ci nekk. Loolu nag ñu jàppoon ni lu bokkut ak jëmmi sëñ Fallou bi nga xamante ne moo koy faral di jiite, ñëw jiite waxtu wi, waxtaan ak njaboot gi, ñaax leen, ñu ne yeneen jumtukaay yi ñu am yëpp yoo xamante ni matale na ci xamle sëñ bi, na ko Hizbut Tarqiyyah déployé indi ko fii. Loolu moo waral exposition bi nga xamante ne tey jii gis ngeen ko, ñu indi ko ci bis bi. Exposition bi nag lu yàgg la ci Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah ku yàgg la ci exposition depuis jamono yi ñuy wax daayira des étudiants mourides, waaye am na si benn période bi ñu fa tolloo ci la ñuy jëmmal li nga xamante ne moom la ñu tuddee les grandes expositions sur le mouridisme. Loolu nag Touba la daan amee ci màggal gi, waaye amoon nañu nësër, amoon nañu ay mébét ci mu nekk exposition bu itinérante, maanaam di dox di dem ci yeneen i réew, di dox ci yeneen i gox ngir yaatal rek jàngale bi nga xamante ne moom la sëñ Touba jàngale, ndaxte dañoo xam ne njëriñ a ngi ci, njëriñ lu amul lor. Loolu nag ku ko yor bëgg ko yemale sa bopp, mën na doon loo xamante ne aw des dana ci nekk, ndaxte lu sunu borom yaatal, borom mbir ma ci boppam yaatal ko, boo ko bëggee xatal, yow mii yaa bëgg indi ay jafe-jafe. Loolu moo waral première édition bi nga xamante ne ci itinérance bi la ñu jagleel ko fàttaliku jullu géej gi, rawatina édition bii. Loolu tax na ba responsable yi nga xamante ne mooy directeur exposition bi, muy responsable moral sëñ Youssou Diop, sant ñi yore Institut international de recherche sur le mouridisme nga xam ne mooy héberger grande exposition yi, ñëw déployé wu Dakar ci li nga xamante ne moo ngeen fi gis. Comité scientifique nag bi ñu teg ren ngir mu jàppale kuréel bi ci liggéey bi, dafa waajal waxtaan yi nga xamante ni moom ngeen di gis seen ginnaaw, mu dugg ci biir exposition bi. Mu doon ay panel yoo xamante ne ay borom yi xam-xam, ay universitaire ñoo ko ànd taxawal ko, jublu ci rek tamit yokk yaatal bi, ndaxte ni ngeen gisee ñii nekk en présentiel di ci waxtaan, noonu la amee ñeneen ñoo xamante ne ci plateforme yi lañ koy relayer à travers le monde ngir jot ci li nga xamante ne mooy njàngale moom nga xamante ne moom la sëñ Touba def, rawatina mu jëm ci askan wi yëpp rek te mu leen amal njëriñ. Kon thème bi, l'universalité du message de Cheikhul Khadim, maanaam de des enseignements, maanaam jàngale sëñ bi nu mu doonee loo xam ne dafa wër àdduna wërngal képp, ndax dafa dugg rek ci wooteeg l'islam, ndax l'islam Yonent bi dañ ko ne ci mbindeef yëpp lañ la yónni, ndax am na yonent yoo xamante ne ci ay gox ak i xeet lañ leen yónni, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xeet yu yëpp, ci askan wi yëpp moom lañ ko yónni. Kon Sëñ Tuubaa tamit bataaxalam, maanaam njàngaleem ak li mu fi indi, c'est que weesuwul lislaam, kon mënul nekk lu dul loo xam ne dafa universel. Loolu moo tax ren ci bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ci édition wu julli géej gi, ñu indi thématique boobu. Loolu nag exposition bi da koy mandargaal, waaye ñu jëlee ci nag ñaari sous-thèmes yoo xamante ne benn bi dafa jëm ci buur gi nga xamante ne ndaw yi buur nañ ko wuti sëñ bi, maanaam élan d'engagement bi jeunes yi am jëmale ko ci sëñ bi. Mu nekk loo xamante ne gis nañ ni tontu la, te it dafay njalbeenu ëllëg bu yaakaaru jëm ci ndaw yi nga xamante ne boo leen di seetlu jamono yi ñu toll, da nga naan amatuñu ay repère wala amatuñu sax yaakaar ci li nga xamante ne mooy li fi am, alors que yaakaar bu wér, bu wóor, bu dëgër, bu tege nekk na fi te soriwu leen, muy Sëñ Tuubaa. Beneen sous-thème bi tamit ci loolu rek la jëmaat ci ndaw yi, ci ni nga xamante ni ndaw àdduna sépp, muy ndaw jullit yëpp, ñoom ñëpp ni ñu war a mën a xamee ni lii nga xamante ne moo leen di jëriñ newul fenn fu dul ci sëñ bi. Loolu te mooy beneen waxtaan bi nga xamante ne tey jii panel yi ñu ngi koy waxtaanee. Kon loolu moo nekkoon li nga xamante ne la ñu waajaloon ci exposition bi. Ñu ànd ko nag exposition bi ak yeneen i partenaires yoo xamante ne tey jii mangoog waa yooyu ay partenaires yu jege Mbàkke Kajoor Ndéem doon indi rek loo xamante ne dafay dugg ci li nga xam ne lañ fi indi, mu jëm ci rek les valeurs de travail, ndax loolu si yoonu murit dafa am solo lool, muy liggéey, liggéey jaamu Yàlla, moom la sëñ bi wootee. Loolu nag maam Cheikh doon ci koo xamante ne daf cee fës, mandargal ko, jëmmal ko noo xamante ne dañ ne woon dugal ko ci biir exposition bi, dana nekk loo xamante ne dana yokku, waaye dafa ànd rek ak dynamique d'ensemble bi nga xamante ne moom la ñu songee liggéey bi ba tey ji ñu agsi fii nii tey. Xam nga ñun Hizbut Tarqiyyah dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo jàppee suñu bopp ay soldaaru sëñ bi. Sëñ bi it jàpp ne ñu ñooy bras séculier, ay soldaaram lañu. Soldaar nag amul ni dafa tàng wala dafa naaj, dafa liw wala dafa xat. Moom li mu xam mooy ndigal, li mu mën ak lu mu tële xamu ko. Hizbut Tarqiyyah xamul lu mu mën ak lu mu tële, moom lu mu xam mooy li bëgg-bëgg sëñ bi. Bëgg-bëgg sëñ bi nag fu mu ñu fekk ñun jëfe ko ak jëfe ko ci gën gaa rafete anam, moom rek dañu xam. Daaw moo gënoon a xat, ndax 5 jours moo doxoon diggante màggal gu mag gi ak julli géej gi. Lu matul 20 jours moo doxoon diggante julli géej gi ak gàmmu gi. Terewul suñu borom dimbali nañu ci jumtukaay yi nga xamante ne moom lay dimbalee jaamam yëpp, ba julli géej gi def nañ ko ni mu waree, màggal gi tamit def nañ ko ni mu waree, mu dàq màggal ñu mës a màggal. Gàmmu gi it def nañ ko ba nga xamante ne lu mucc ayib la ci satisfaction sëñ bi. Ren nii nga xamante ne amoon nañ ko sax délai sabbatique, doon na loo xamante ne taw feex la si ñun, ndax daaw juróomi fan la woon, ren am nañ ci 15 fan. Waaye 15 fan li suñu borom ne mën naa dugal ñey ci bën bënu puso, loolu boo ko xasee gëm ci ngay xam ne dara dara loo xamante ni tëna doomu aadama bu dee am na ndimbal suñu borom amul. Rawatina Sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal, moom moo lay jox jumtukaay yi nga xamante ne moom nga koy liggéeyalee. Loolu moo tax màggal gi jàll nañ ko ci anam yu mucc ayib. Lu ko jiitu ziar nañ fa ziar bu mucc ayib si sëñ bi, àggaleel ko këru xasida yooyu mu ñu santoon. Fas nañu yéene dundal bés bi nii, te boobaak léegi sëñ bi ngi si defal tawféex ak ci anam bu mucc ayib. Gàmmu gi it noonu lañ ko fas yéene taxawee. Hizbut moom profession ak fonction ak rôle am yëpp mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu nag duñ ci am luñ ci attandiku, duñ ci am aussi luñ ci xebet, duñ ci am tamit ndax ay laaj ak linkaar ci mën nañ ko wala mënuñu ko. Moom daal na nekk ndigal sëñ bi rek, bu xasee nekk ndigal sëñ bi, ñun xam nañu jëfe rek mooy li ci war. Jërëjëf soxna.